La première chaîne people politique bu Sénégal, ci émission Top Cas, ñu bàyyi la nga nuyu sénégalais yi lay seetaan.
Ne ko Adji Mass ngi nii toog.
Adji Mass a ngi toog, mi ngi lay nuyu.
Adji Mass.
Waaw, mi ngi lay nuyu.
Sama waa ji.
Ay kooku maa ngi moom dañoo yarandoo ah.
Ndeysaan.
Waaw, loolu de am na pik ca Pikine gu njëkk ga.
Ñu màggeendoo.
Ndeysaan.
Pikine amul kenn ku ko dàqoon Pikine.
Macha Allah.
Bilaay wallaay.
Doon teel noir bu rafet bu weetaanee ba àdduna tukki.
Macha Allah.
Ba tey.
Benn xale ëpp ko jom.
Macha Allah.
Yaayam nekkul lingeer.
Wallaay ndeysaan.
Ku am jom teel a ñàkk yaay, kon xam naa ko.
Dëgg la.
Seen kër gépp ay bete bete lañ.
Wallaahi.
Kenn ki du naar, kii joolaa, ñoom ñëpp a bokk même sant.
Macha Allah.
Nga xam ne kon kii bu baax la bokk.
Macha Allah.
Dëgg la.
Pare gore lool.
Waaw.
Gore rek moo tax mu mel nii mu mel.
Ndeysaan.
Nekkul ku bon. Lu baax dool la, ki mu bëgg rek la bëgg.
Ndeysaan.
Moo tax ba maa moom bu sama plateau caat.
Jimbo Jimboori tamit mi ngi ci plateau bi moom it ci émission bi Top Cas bi.
C'est la première fois tey. Waaw, Jimboori dafa baax. Jimboori dafa baax. Jimboori sama xarit la.
Yeah.
Waaw, te nit ki man da ngeen maa bett sax. Man entraînement laa nekk nii ngeen woo ma.
Waaw.
Entraînement laa nekk.
Waaw, léegi même léegi rek ñu may benn 5 minutes rek ñu def ko vite fait ñu def. Yow xam nga jaañ naa lu mu la ñaan nga defal ko ko, tu es mon frère.
Waaw.
Bëgg naa ñu waxtaan ci ngénte Wally. Récemment gis nañ réseaux sociaux yi ñëpp di wax que ni Pawlish Mbaye dafa tontu directement ki nga xam ne moom moo di Omaro, di ko wax que ni jàngkat yi dañoo perte, ñoom ñoo ñëw ci showbiz bi di ko yàq.
Pawlish doom Pikine la, du ragal.
Naka nga gisee relais yi bu ñu ko relais waat ci réseau yi?
Non, parce que boo leen tuddee turam ma tuddaale ma day ndurul man damaa wax ak moom.
Waaw, parce que loolu la ñëpp wax quoi.
Waaw, man àddina laay waxal, àddina laay waxal, àddina laay waxal.
Waaw.
Nit boo nekkee ci am mbir. Ñu xamante ku baax. Ñun ñu am ku am yërmande. Ñu am ku xam àddina. Ñu am ku mën a social. Ñu xamante koo xam ne boo boppam la ñu jàppee, ñu nit tam ñu jàppee ko boppam. Waaye nekk nit koo xam ne dafa généreux, dafa partagé. Nekk nit comme yërmande ci doomu jàmbur ak i doomam. Ci xaritu jàmbur ak i xaritam. Ci àndoonoo jàmbur ak i àndanam, ñëpp ñëpp la boole ñu àndandoo nekk ay xarit. Mooy waaye su xamante mën na 10 ans léegi.
Dëgg la.
Kon loolu du caaxaan. Bu kontaanee xam naa, su meree xam naa, bu amee xam naa, bu ñàkkee xam naa. Kon xam nga nit ko xam naa ko.
Waaw, dëgg la, jege nga ko. Waaw, c'est vrai, jege nga ko de.
Yaa may dégg?
Bu baax sax, maa ngi lay dégg bu baax sax.
Bu amee xam naa, bu ñàkkee xam naa, bu kontaanee xam naa, bu reetaanee xam naa, bu énervé xam naa, bu nëgee xam naa, xam naa kon xam naa ki may waxal, xam naa kan mooy kan.
Waaw, ku jege nga Wally nga yow.
Xam naa ci moom lu nit xamul ci moom. Gis naa ci moom lu nit gisul ci moom, lu dul ay waajuram ak jabaram. Képp kuy ànd ak Wally, man li ma xam ci moom mën naa dóor sama loxo, nit xamu ko ci moom ci àddina. Kon xam ne xam naa ko. Su ma waxee moom, damay wax nekkul pour moom ma dimbali ko. Damay wax ñi ko jege xam Wally mooy kan. Nit ki mën ngay sànq foog ne yaa ngi nelaw te nelawoo.
Dëgg la.
Ay siin te doo reetaan. Soo biir xeex du xeex du guerre. Soo biir du lu bon, du senen soo biir du lu rayante pisale. Soo biir kafante la, waxtaan. Dialogue la kii wax. Dialogue la, waxtaan.
Mais Pawlish, lu tax nga wax loolu? Xanaa da nga jàpp ni Omaro day xeexee Wally? Parce que gis nañ ñu ne moom moo indi kii di Ndeye Ndiaye Bandaya ci waa Ramdan. Est-ce que da nga jàpp ni Omaro day utiliser loolu ngir xeex ak camp bi mu jógee woon?
Wally laa gën a bëgg ci àdduna. Wally bu koy loolu Michael Jackson sax damay kontaan ndax ci seen Wally la day gën a yokk Wally, ko day gën a yokk Wally. Ay waajuram fonk waajuram. Moo tax mu am tey ci showbiz dafa war a am ci àdduna ak yërmande. Mais showbiz du guerre. Nit ki fa nga nekk ba ñëpp xam la, toogal ba Yàlla xewal ñëw. Tollugul fi muy amee ak fi muy nekkee.
Waaw.
Nit da ngay gore ba dee ci li nga nekk. Nit da ngay sincère ba dee ci li nga nekk. Nit war ko redi ci àddina. Tey ah.
Waaw.
Waaw. Waaye la waaye laa gën a bëgg ma baale te rek laa xam ci àddina.
D'accord.
Damaa day Sidi Diop Rolls, maa ngi Rolls.
Rolls, waaw.
Sali.
Waaw.
Ma ànd ak sama jabar nekk li demee. Sidi daw kott ma, waxtaan na ma, te c'est la première fois ma def Sidi Diop daje ci boîte, c'est la première fois ci àddina. Mu kott ma, waxtaan ak moom.
Ndeysaan.
Tey bu doon tëdd sama biir néeg, du ma génn parce que du ma dem soirée.
Ndeysaan.
Man waaye laa bëgg, waaye laa xam.
D'accord, mais ñëw bi Ndeye Ndiaye Banaya, waaw, ñëw bi mu ñëw biir Ramdan.
Ñëw bi Ndeye Ndiaye.
Yow da nga jàpp ni dafa war Sidi Diop.
Non, nit ki boo nekkee ci biir ba ñu xam la, toogal, toogal ba Yàlla ñëw.
Gore.
Ñëw bi mu ñëw, amul kenn ku ko neexul mbindee, ku mu neex rek seytaane nga.
Ah, neex na neex na Omaro de.
Dama jël.
Waaw.
Non, loolu ñoom la. Man ku mu neex ci ànd naa féq nga, ku mu neex seytaane nga. Parce que Sidi Diop xale la, Ndeye Ndiaye Banaya xale la, ñu nekk ci même placé di liggéey. Ndeye Ndiaye Banaya bu toogee kaw, bu taxawee kaw seen Sidi day firi.
Waaw.
Bu geesoo gis ña geesoo gis ci xale, ay xale, non, xolam day sedd. Amady waale bu geesoo gis ko, xolam day sedd guy, parce que Amady la. Ku nekk da nga am sa reen, ku nekk da nga am ko xam day dooleel.
Waaw.
Ndeye Ndiaye Banaya bàyyi Sidi. Ndeye Ndiaye Banaya roor Sidi, Ndeye Ndiaye Banaya génn Sidi, loolu àdduna bu tukki la. Ndeye, li may conseillé Ndeye Ndiaye.
Waaw.
Alal bu tax nga ñëw. Oto bu rafet bu tax nga ñëw. Tukki bu tax nga ñëw, àndal nit ndax ngor. Lu boo fa toogee suñu borom lépp a fay ñëw.
D'accord.
Ku la yóbbu nga tukki mun na laa may kër. Ku la yóbbu nga tukki mun na laa may xar. Ku la yóbbu nga tukki mun na laa may ay këri kër. Ndey, li ma koy conseillé, xale la. Bu la kenn influencé ci àddina. Ñi lay influencé seen dara jàppul, seen ñi lay indi seen taxawaay dëgërul ci ñun. Taxawuñu taxawaay bu dëgër, dañoo wax rek. Taxawaay taxaw dëgër.
Ah, mais ki koy indi moom mooy ministre porte parole bu Waly de, Omaro.
Dama lay déggoo man la nit.
Waaw.
Nga koy jege. Ku ndobin rey sa maam, foo ko jëlee ñu la ngay daw.
Wallaahi.
Ah, maa dégg fi nga waxee waay.
Waaw, te ñun ndobin doonoo rey, reyeti ñu. Ndobin bu ñëwee te ñun foog ne ñoo gën a baax, ñun dañuy xam ndobin bii lu ko fi la. Ku nee naa la ku mën a tas label, mën a tas gàmmu Tuuba, tas gàmmu Laayeen, tabax gàmm, tas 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 communion, tas pak, tas.
Tas pak communion.
Mais Pawlish.
Ku mën a Dama lay wax de, dama lay wax lu ñëwagul.
Pawlish. Waaw.
Biir ba ngeen jàpp ko.
Ñëwal.
Ku mën a tas label, barke yonent Yàlla Muhammad, mën nga tas communion, mën nga tas pak, mën nga tas gàmmu Tuuba.
Popenguine.
Gàmmu Laayeen, mën nga tas lu ci àdduna, tabaski sax, tabaski sax bu mun parce que tabaski du amati. Wala koor, nga xam ne koor mooy li gën a sedd, bu ko tas. Seytaane baaxul ci ab réew. Mag mu seytaane gën a bon ci àdduna, mag muy wax gën a seytaane moo gën a bon ci àddina. Li may conseillé Ndeye Ndiaye Banaya. Ndeye Ndiaye, dégg naa am na ñu ñëw ko ñoom Ndeye Ndiaye ne waale lu waale yónnul kenn.
Ah bon?
Waale yabalul kenn, damay waale yabalul kenn. Waale xamul lu bon, waale jëful lu bon. Waale partagé la xam. Ndeye Ndiaye rakkam la, te Ndeye Ndiaye nee na mbokkam la, kenn mënu ci dara. Ndeye Ndiaye nee na deretam la, kenn mënu ci dara.
Ndeysaan.
Loolu ñoom ñoo ko bokkee liñ bokkee. Waaye tey ñëpp a àdduna bépp, ñëpp a bokk, ñëpp a bokk, ñëpp a bëgg a bokk ak Waly. Waaye Ndeye Ndiaye bu dee deretam la, waaye nekkee deretam, mais nga xam li ko jëlee ak fa mu bokk ak fa mu nekk, na fa gore ba dee. Loo boo xaaree Yàlla day ñëw. Waaye xam lu ko may lii moom ci àddunaam gore.
D'accord, mais Liss.
Waaye lii mu am ci àddunaam gore ko may.
Gore gore moo ko may. Mais Liss, ndax yan kàddu nga déggee Omaro li mu wax que ni bakkan bi mu dese woon jox na ko Waly Seck?
Parce que xam nga man ñooñu du ma leen déglu, te man du ma déglu kenn, man waa rek laay déglu parce que waale ma ñor. Man waaye laay ma ñor, waaye laay déglu, waaye laay seetaan, waaye laay xam. Internet bi sama bopp laay seetaan.
Waaw.
Du ma seetaan kenn, sama bopp su ma dëkkalee ba gisuma sama bopp damay avancé. Sama bopp rek laay seetaan, du ma seetaan kenn. Parce que man rek sama bopp doy na ma. Man rek du ma seetaan benn kuy wax, man sama bopp moo ma ñor. Mais am naa droit de conseiller Ndeye Ndiaye Banaya dellul fa nga nekkoon.
Mais Omaro dafa bokk ci staffu Wally léegi, te yenn communication yi du ñàkk yow di nga ko rafetlu wala nga ñàkk ko rafetlu. Lu ci mel ni mu ne dina indi aw, dina indi jàng woykat yëpp ñu awul Wally Seck, loolu kàddu yu rëy la. Te réew mi bëri na ay ndaanaan yoo xam ne ay woykat yu mag lañ, mais kàddu yooyu noonu am na ñu ko rafetluwul.
Xam nga àdduna boo nekkee ci mbir ba yaakaaroon ne dootoo ñëw ci mbir, da ngay wax lu la neex. Àdduna moo demee noonu. Te ñàkk loo bëgg dafa metti. Boo ñàkkee li nga, boo ñàkkee ki xew, ki am yërmande, ki mën a solo, ki suñu borom teral, nga ñàkkoon ko. Boo ñëwee da ngay wax waxi fubu fubu day am di wax wax boo xam ne waxit lu mel ne lu fi nga nekk da laa jomb. C'est normal ñuy waxee noonu. Ku nekk la nga waxee, ku nekk la nga waxee ci àdduna. Man daal kenn na ma ñor ci àdduna muy Wally.
Te Waly laay suivre, moom laay topp. Ñeneen ñëpp intéressé wu ñu ma, Waly rek moo ma ñor.
D'accord.
Man daal li may conseillé Ndeye Ndiaye Banaya.
Na dellu fa mu ne woon.
Àdduna jeexagul.
Waaw.
Àdduna jeexagul te àdduna dafa des lu bëree bëri. Te yërmande la ànd ak Sidi. Na continuer yërmande boobu. Na am ngor ba génn àddina.
Ndeysaan.
Àddina du dara.
Ndeysaan.
Alal du dara. Xanaa xamoo àddina jeexagul, nit ñee jeex.
Waaye Liss yaa baax waay.
Te métti woon na fi ay jamono lool. Sidi tee ko récupéré ko. Métti woon na ay jamono lool, Sidi taf ko ci wetam. Ñu naan Sidi Mbaye Ndiaye, Sidi Mbaye Ndiaye.
Ah mais Liss.
Boo nekkee ba Yàlla suturaal la.
Waaw, mais Liss, Omaro nee na Ndeye Ndiaye dina lëmbal dimanche, lëmbal samedi de.
Comme noonu bu nekkee moom na lëmbal tey, lëmbalam ñoruma, man am naa droit conseillé ko. Man lëmbalam seetaan ma ko.
Dëgg la.
Di juutoom seetaan lu dara seetaan, xam nga lu may seetaan.
Waaw.
Man ku woon waa da nga ma ñor ci ab seen maa ngi dàq fekk maa ngi gën a xew. Man waa laay seetaan, kon ñoom seen Waa laay seetaan man.
Dëgg la. Fecc rek la bi def.
Dëgg la de, kontaan naa mon frère.
Waa laay seetaan, man laay seetaan ci àdduna. Mu neexee na lëmbal léegi nii ñoruma. Man li ma ñor mooy waale kese ma ñor ci àddina.
D'accord.
Ñoruma.
Kontaan naa mon frère Pawlish Mbaye, di fàttali yow la ñu doon am ci plateau Top 4 ci Feeling Dakar. Jërëjëf mon frère Pawlish, kontaan nañ, ñu bàyyi la si at.
Di nuyu Adji Mass bu baax a baax.
Waaw.
Jaajëfal la bu baax. Moo très cher.
Jaajëf, merci beaucoup Pawlish. Indi nañu ay yaatal.
Leen de xamal naa la ko.
Waaw, nga joxe sa xalaat ñu après.
Mooy nee naa ko wax.
Waaw.
Bu dofee nopp ya koy dégloo war a wér. Te nee naa ko mu mer ba pare muus yombul. Te lenn yi tamit xamal naa ko ki nga xamante ne tubaarikàlla. Nee naa ko dama koo bëgg ba moom xam na ni aw ma ci moom sago. Mu di Ndeye Ndiaye, ndax nee naa ko koo xamul noo koy def. Lam la def moom moo tax. Elle me respecte beaucoup, elle me considère beaucoup. Ba tax na it tamit damay ñëw tamit di rappeler nit ñi que ni Ndeye Ndiaye contrat indéterminé tënk ko fi nga xamante ni moo di ci Sidi Diop ba mu war faa toog pour éternité. Sama waxu démb bii day nekk sama waxu tey.
Waxoon nga ko bi passé, waxaat ko de.
Moom laa lay wax.
Mais ngor war ko fa tënk. Ngor.
Defal nank ma expliquer la rek. Kon danoo nekk ci mbir moo xam te ni showbiz la. Ku ci nekk valable nga pour tout le monde.
Waaw.
Ndeye Ndiaye tey benn nen la, kenn du ko omelette pour yow kese, da nga koy mayonnaise, ku ci nekk daal ci càpp. Am na leen loo xamante ni décision personnelle nit ki la.
Waaw.
Te nit ki moom mooy jël li nga xamante ni moo di décision, mais comme décision am la mooy loolu, na continuer li nga xamante ni moo di décision. Len nag xam naa ko mooy que ni Omaro wax nañ li Ndeye Ndiaye ak ñoom ñi mujjee ñëw ak ñi ñëw fere kecca lañ bokk. Dégg nga ni mu ko waxee. Kon ñoom ñu ngi ci fere kecca, amul problème. Dëgg neexul. De toute façon mooy que ni mbokku Ndeye Ndiaye ak Ndeye Ndiaye Banaya ak Wally Seck, loolu bu lu leer nañu la. Loolu kenn mënu koo gindi ci réew mi. Xam nga des fois da ngay wax ci seen wax na ko, nee na ko wax ko pour ut buzz, ba tax na nit ñi defoog ni buzz la wut. C'est vrai, ay mbokk lañ, lu leer. Ndax boo gisee yaay Ndeye Ndiaye Banaya, kenn mënu koo comparer ak ki nga xamante ni moo di Kiné Diouf. Benn xar kanam bi, benn nit bi, ndax taaru, ndax baax gi, ndax rafet gi.
Kon mbokk gi ñuy wax dëgg la.
Si ut non si ba pare it tamit wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Am na mbir fu muy toll foo xamante ni Ndeye Ndiaye amatul 2 ans, amatul un mois. Am na leen lu nga xamante ni nii ñun ñi nga xamante ni war nañoo wax. Ñun suñu biir wax nañu. Ñun ñi nga xamante ni war nañoo petoo petoo nañu. Dem nañ ba nga xamante ni c'est sa décision. Mais nit ko da nga koy bàyyi mu def li nga xamante ni moo di décision. Mais li ma leen mën a xamal mooy ki nga xamante ni nii moo commencé ci li nga xamante ni macha Allah, turu yaay jàmbur sax rafetul ñu koy wax ci télé.
Waaw.
Mais muy di yaayam mi nga xamante ni sunu yaay, papa mi nga xam ne sunu papa Ndoye Banna yaa, macha Allah, ñun ñëpp wax lañ leen war a wax. Te ku ci nekk xam na ni Sidi du ñu mere, te tamit Wally du ñu mere. Am na leen loo xamante ni décision Ndeye Ndiaye la.
Waaw.
Man dama koy moom ma koy respecter décision vraiment.
D'accord. Jimbori, naka nga gisee kàddu yooyu ñii di wax naan Omaro moo indi Ndeye Ndiaye Banaya ci Ramdan? Pawlish Mbaye def na ay révélation wax que ni rafetluwul loolu te mi ngi conseillé ki ngi Ndeye Ndiaye Banaya mu delluwaat ci Sidi Diop, ndax loolu mooy gore.
Xam nga man lan mooy sama affaire. Omaro bi mu doon ñëw, bi mu jógee ci Wally Seck.
Waaw.
Dem. Kan moo ko yóbbu?
Moo demal boppam.
Bi muy ñëwaat si Wally Seck, kan moo ko indi?
Ci lu ma gis moo indi boppam, li ma gis man xaw ma nag lu xew ci ginnaaw.
Moo indi boppam.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Mais bu fekkonte ne Wally daf ko def lu ñaaw wala Wally yor jikko bu ñaaw, est-ce que nit dina bàyyi Wally ba pare jàpp wëlbatikuwaat dem fa nga yaakaar doxul nga dellu si Wally?
Déedéet.
Est-ce que xam nga Wally Jikko jullit la def. Waaw. Wallahi xoola gaa yu bëri nañ xool Wally Seck mii bu baax. Xam nga lu tax ñu war a xool Wally Seck bu baax? Wally Seck boo ko def nit da koy def, dañ ñun ñooy jàpp ni diw mii def na Wally lu ñaaw, waaye Wally du jàpp sax ni kooku def na ko lu ñaaw. Loolu ci jikko jullit la bokk. Nit kiy jàpp ni diw daf may def, xoola moytul kooku, doomu Iblis a ngoog. Mais nit ki nga xam ne loo ko def mu jàpp ni ah li diw mii daal naa ko tane, parce que xam nga Wally tey boot bi mu boot Raam Daan, est-ce que xam nga Wally mooy ki war a boot Raam Daan? Xam nga ndax lan? Koo mënul muñ ayibam mënoo doon sangam.
Dëgg la.
Te mën na muñ seen ayib ñoom ñëpp. Mais lan moo ma jaaxal man, pourquoi Ndeye Ndiaye Banaya, Ndeye Ndiaye Banaya wax naa la fii bu yàgg ne la ñëw bi muy ñëw foofu amul lu muy apporter. Mais pourquoi Ndeye Ndiaye Banaya ñëw bëgg déclarer ni day ñëw Raam Daan, kenn ku si nekk bëgg a def, bëgg a jël Ndeye Ndiaye def ko jaasi pour dagge ko sa bopp moroom? Lu waral wax ji? Lan moo waral wax ji? Tey Wally tey man li ma koy sopp yépp, su ma yow ma gis la ma noonu la yow.
Waaw.
Wally ñu ñëw ci Wally bokk Wally, Wally teral la yow teral ma, ñu teraloo ndoo ñu ñun ñaar, dootuma wax ci yow dara. Wally daal moom mooy géej gi, ñoom ñi ci des ay dex lañ. Boo dex kay bu jógee géej jéem a géeju am na wala amut? Voilà. Mais le fait que tey nga nekk fenn rek, xoola tey jii Omaro demoon na, defoon na, ñun ñëpp dañoo jàppoon ni dafa def Wally lu ñaaw. Xam nga ñun ñoo ko jàpp. Mais kal la ñun la ko def wala kal la ko def?
Wally.
Wally mi mu ko def du jéggal na ko, parce que Wally bu ko bu neexul woon Wally, Omaro du wax.
Waaw.
Am na wala amut?
Ba koy jox ay ministre porte-parole.
Waa léegi dama lay expliquer ci dogalu Wally, ci dogalu Wally kan moo mën a arrêté dogalu Wally?
Jàpp naa ne way juróom bu jigéen.
Waa léegi kon ndax nit war na mën a génn rek ngeen ŋàññante foofu? Est-ce que mun na nekk?
Déedéet.
Xam nga tey Ndeye Ndiaye xale la. Du dëgg?
Waaw.
Est-ce que ba pare Ndeye Ndiaye même bu nekkee xale, jigéen la, mun na jëf jëfinu jigéen.
Waaw.
Jëf jëfinu xale. Mais tey andi xale kese kese baaxul, andi mag kese kese baaxul. Yaa ngi dégg? Mag bu àndeek xale moo gën, du dëgg? Même Umaro bu ñëwee di def ay affaire am, yaa ngi dégg, di def ay affaire am te nee na foofu lay toog dootu fa jóge, xam nga.
Waaw, jox na ko bakkan bu mujj bi.
Waa, ok. Xam nga tey jii ngay gis nga kiy xuloo ak kiy fàttali ak kiy fàttali xuloo bu yàgg. Ñoom ñëpp ay xulookat lañ. Xoola li ñuy xëccoo ñoom ñëpp, Wally moo ko moom.
Ah bon?
Wally moomu ko. Lu waay di wax, Waalee ko moom di. Am na wala amut?
Waaw.
Ndax Omaro, dama lay laaj, ndax Omaro dafa jóg dem kër Pawlish wala Pawlish dafa jóg dem kër Omaro? Kër kan la ñuy daje?
Kër Wally.
Kon na rafet. Loolu laa lay wax ni na rafet. Ba ippi bu Wally xewlee, ñun ñii ñëpp, Wally dafa xewle démb la. Wally am xew bu mag bu xam ne mun na ko amaat nag, mais xew bi gën a mag démb la ko Wally am. Est-ce que xam nga ko?
Ci naka la Wally amee démb xew bu mag?
Doom la am bu mu tuddee yaayam ci ne jaaga. Te xoola boo génnee ci ne jaaga, Wally dootul doon dara.
Dégg naa dëgg de.
Xoola koo dégg mu ne la Wally Seck xam naa ko wala Wally Seck jàpp naa ko, am na temps boo xam ne mook ci ne jaaga kese la woon. Am na wala amul? Man mi am na moment boo xam ne yow ak sa yaay kese la woon.
Waaw.
Am na temps boo xam ne man ak sama yaay kese la woon. Mais tey jii Wally Seck, yaa ngi dégg?
Waaw.
Est-ce que xam nga dafa am lu mu bokk ak ci ne jaaga, bokk kook Aliou? Am na lu mu bokk ak Aliou te bokk kook jaaga. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Am nit ñi tamit dañoo war a xam li ñu bokk ak Wally ak fan lañ koy yem. Ak mboolo musique, xanaa loo musique mbooloo koy def. Omaro même mu yor wax ju bëri ji, am na lu mu mën a apporter.
Waaw.
Am na wala amul? C'est que li mu defoon, loolu di ko fàttali, kooku laa ne Jaañ naar nañ ko teg ci suuf. Am na wala amut? Ba pare Omaro yor na njabootam. Am na wala amut? Waxal.
Bu baax sax.
Moom tey jii keroog Pawlish mi am na ñu ko tudd ñu bëri, dama génn ne Pawlish nañ ko bàyyi, nañ lii nañ laa wax ay wax. Am na wala amut? Tey jii Omaro bu ñëwee si Wally Seck nekk fa mag, nekk nangu koo magal.
Waaw.
Dama ne bu ñëpp dajee, Omaro yuuxu yooyu muy yuuxu ak wax boobu muy wax.
Waaw.
Ku soxor du ko def. Parce que day seedee Waly Seck yu rafet yi mu def ak lu mu digganteem ak nit ak yooyu yëpp, loolu lay jàllale. Mais loolu ndax moom mii da koy def? Mun na ko def bu fa Umaro nekkul. Kenn ku si nekk li ngay apporter, moom mii li muy apporter tey, bu Waly xewlee, Pawlish dugg fecc nekk ci wetu Waly, ñun ñuy bëgg Waly yëpp ay kontaan. Mais man daal, man xam nga lan laa d'accordut man ak kaawu Ndey Njaay du kaa. Mais bëgguma Ndey Njaay ñëw wax benn wax rek, kenn ku si nekk bëgg a profité ci turu Ndey Njaay pour xas sa moroom. Buñ ko def.
D'accord.
Parce que nagi saara ci biir toolu saara, lépp saara moom, te saara mooy Waly Seck. Waly bu leen mënee muñal, yow mii doo leen muñal.
D'accord.
Waxa rek bu ma ñëwee sa kër yow, nga mën a muñal ñii tuur sa ceeb ak ñii këpp sa ndox ak ñii taal sa courant muy continuer ak ñii fanaanoo ventilateur. Waa man lan laa war a def? Waxal. Boo ci mënee noppi te nga gis ko, yaa ngi dégg, est-ce que man mënuma ci noppi? En tout cas nii ñuy def nii moo baaxul ci ànd. Parce que tey am na ñoo xam ne Waly Seck bu teewoon, am na ñoo xam ne bu ñu jàppantee rek mbaa ñu joxante kàddu, Waly Seck mën na ci jaaxle.
Waaw.